Ak Bessel Bass.
Waaw Pape Cheikh, dañuy daal di dem rek seetaan élément bi, daal di si dellu si waat.
Ayca.
Lii li ko waral cosaan la. Si ginnaaw cosaan nag dafa fekk ñii ñun dañu fi juddoo fekk ko fi, suñu maam yi, maamaati maam yi juddoo fekk ko fi, muy li nga xamante ne mooy kañale. Neexul kenn, du bànneexu xol moo tax doomu aadama di dugg ci mbirum kañale, ndax umpul kenn ne doom moo gën lépp. Ñii ñàkk doom wala doom buy juddu ba pare du gudd fan moo leen di dugal, du seen coobare, du seen bànneexu xol. Waaye lu tax ñu koy def, dañu gëm Yàlla, ndaxte gannaaw bi am na benn yonent bi nga xamante ne dem na ba ñu bari foog ne dootul amati doom. Moom day foogoon na dootul amati doom, waaye gëm bi mu gëm Yàlla tax ne mu ne alors xaaral ma ñaan Yàlla. Bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko doom. Kañale nag foofu la sukkandiku. Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen.
Dëgg la.
Ak ni mu jafe-jafe. Te feeñ na ci kañale yi ñu ci bari. Koo laaj lu tax nga dugg ci lii, dalay naan doom moo tax, wala sama doom mooy delloo, damay am doom di delloo, wala damay am ay doom yu góor rek duma am jigéen, wala damay am bu jigéen rek duma am góor. Waaye ci coobare Yàlla seen aajo day faju.
Comme man ci sama bopp, lu ma si dugal mooy xale doom bu góor. Man damay am doom bu góor muy dellu, bu ma amee ay jigéen ñu taxaw. Ba juróom benn doom mu ngi si man, juróom xaw ma ñaar ay jigéen lañ ba sëy nañ nag. Waaye coro biñ ma yóbbee si kañale yi, dañ ma solal sagar ba waa ma saag sagar bu ñuy waasee jën. Boobu la meer, benn meer jël woddool ma ko, xotti ndigg li, solal ma ko mbubu encore, mu indi ay cax yi solal ma ko, ñu toogal ma ko comme niñ ko ni ñu toogalee nii seet bi. Léegi nag ñu daal di ma feccal, di ma tegal ba coro bi may jóge foofu timis daal, bi ñuy noddee timis la ñu doon tasaaro. Ñu tasaaro nag, sama sagar yooyu, saag yooyu nga ñuy waasee jën, sagar boobu laa yóbbu ba si sama kër ba si sama néeg, sanguwuma de, summeewu ma, noonu laa fanaanoo ba si ëllëg si laa ma daal di summeeku sangu. Waaye coro nag man def maa jig bu góor, ma ne la sama ëmb boobu mooy doom bu góor. Doom bu góor boobu nag mu ñuy jàng, ñu ngi koy tuddee sunduk ngoto fu ñuy sàndee mbalit. Sunduk ngoto, boo déggee sunduk ngoto fu ñuy sàndee mbalit. Muy noonu di jàng ba mu ñu seemoto. Xam nga ne man léegi jig na ma.
Yu extraordinaire comme li ma wax sànq, des fois da nga daan est-ce que fii Sénégal la sax.
Waaw Pape Cheikh, xam nga.
Aada dafa riche en fait.
Dafa riche, mais boo gisee ñii mooy kañalang, dégg nañu léegi ci biir explication bi ñu koy expliquer, dañu nekk ay nit ñoo xam ne ci yonent Zahra la ñu basé wu ci loolu, di ñaan Yàlla pour Yàlla may leen ñu am doom. Parce que mooy ñi nga xamante ne peut-être Zakaria, voilà, ci kooku la ñu sukkandikoo, parce que dañuy dem des fois kenn bëgg am doom, mënul am doom.
Maanaam ñu tuddee ko yaradal. Wala ngay bëgg doom bu góor mënoo ko am aussi, nga koy wut, nga dugg ci bëgg doom bu góor amuloo ko, wala bëgg doom bu jigéen amuloo ko, nga ñëw ci ñoom, ñu daal di ñëw nag changer d'abord yére yi ngay sol. Li ñuy njëkk a def, dañ lay changer d'abord yére. Su fekkoon da nga fa indi woon beneen yére, dañuy jël ay yére yu xotteeku, ay sagar, wala sax ñu jël saaku boo xam ne dañ ko waasee jën, takk jën tilim, solal la ko, solal la tamit li nga xamante ne moom mooy ay cakk, jël lekk yu bari jaxase ko, tufli ci lekk yi, jox la nga lekk ko. Ba pare ñu dindi seen musóor teg ko ci suuf, ñaan Yàlla.
Lay ñaanalee.
Voilà, mooy dañuy naan Yàlla, bu fekkee bi ñuy nekk jànk ba ñu nekk mag ba am njaboot, musuñu la mooy, musuñu def loo xam ne neexu la, ñu ngi lay ñaan yow mi nga xamante ne yow rek yaay maye doom, keneen mënu ko maye ci kaw suuf ku dul yow. Ñu ngi toroxlu, ñu ngi naqaru, maanaam wane li nga xamante Voilà, gëm Yàlla, mais sax du ñaari yëpp la, parce que li ci gën a am solo mooy suñu borom la ñuy ñaan, parce que xam nañ ne kooku rek moom mooy maye doom, keneen mënul maye doom.
Boole aada ak gëm Yàlla.
Duñ la sang, duñ la bindal nga naan, mais dañuy daje ñoom jigéen ñi ñëpp, tiim la, nga sukk ci suuf, ñu ñaan Yàlla, toroxlu woon Yàlla dañu am naqar. Bu ñu ne Yàlla, ñu ne Yàlla diw de doom bu góor la bëgg, ñu ngi lay ñaan ci sa barke, ci sa mbaax, sa yërmande, nga may ko doom bu góor. Ci kaw loolu aussi dañ lay changer sa tur. Man boo xoolee ni li ma doon simuler, am na tur boo xam ne ñu ngi ma koy wooyee. Ñu bari bi émission bi jàllee dañ ma ne xanaa Pape Cheikh Diallo déggul tur boobu.
Kay boo ko déggoon woowee la.
Ban tur la?
Ah, Alamuta. Waaw, Alamuta ñoom lañ ma tuddee, dëkk boobu Alamuta.
Alamuta sax moo tax xam naa ñu tuddee la Alamuta. Medoune Diouf xam na li ma wax.
Alamuta mooy lan bese?
Alamuta mooy
Allah, boo déggee Allah mooy Yàlla. Muta mooy ñu téye ci suñu borom. Maanaam ñu yaakaar wakkirlu ci ki nga xamante ne moom mooy suñu borom. Noonu lañ ma tuddee woon. Donc ñoom noonu lañ koy defee. Léegi nag soo ñibbee sa kër ak yére yooyu, doo sangu. Moom ngay fanaanoo ci sa kaw lal pendant 2 jours, 3 jours, nga soog a sangu. Léegi tamit sooy lekk doo avant, xam nga ay bool amul woon ak ñoomin se ci kii lañ doon jël xoru yéet. Xoru yéet, boo dindee yéet bi ba pare, xor bi, voilà, ci lañ doon def ceeb bi. Nga dem ci kër yu bari dugg, ñaan fa ceeb, nga jaxase ceeb yooyu, daal di koy lekk. Bu boobaa Yàlla suñu borom dina la, Yàlla dina def ba doom bi ngay ñaan ko, muy ku góor muy ku jigéen, Yàlla may la ko, Pape Cheikh.
Docteur, ah, dëkk boo dem ak aadam, aada yi dafa bëri ay merveille.
Waaw, dafa bëri. Xam nga moo tax dañ ne aada juy dëgg fii rek, boo demee fenn la fële. Waaw, moo tax bul xeebal kenn aadam.
Aadam.
Mais lu mu la wax, xam nga Kañaleen tey, boo xoolee déjà gouverneur Saliou Sambou, 1972 ñoom ci ak Bakalama de Thionck-Essyl bi defoon nañ ko, ñoom ñu bind ci pièce. Donc ba tey jii waa Bakalama bu Thionck-Essyl ñu ngi koy joué.
Bale bi.
Bale bi ñu ngi koy joué ba léegi. Te lan lañ ciy wane mooy que nit ki su jaaxlee rek am na solution. Solution bi mooy lan? Mooy ñaan. Léegi nag ca nañuy ñaanee moom ngay xool ban étape la ñuy commencer, ban étape la ñuy Xam nga toroxlu bi, booy baaw naan sax moom ngay def.
jeexale.
Booy baaw naan moom ngay def. Booy julli sax, booy baaw naan da ngay toroxlu. Mais su fekkente ne yow da nga xool, nga observer phénomène yi, nga gis ay jigéen rek a fa nekk. Gis nga fa góor? Gisoo fa benn góor. Pourtant de tey l'islam yaa ngi dégg naan góor ñi nañ beru, jigéen ñi beru. Kon soo xoolee suñu aada, am na loo xam ne bu ñu ko daan def, góor ñi duñ ko fekkee. Parce que pouvoir boobu jigéen ñi lañ ko bàyyee. Pouvoiru ñaan doom, pouvoiru, parce que doom ci biiru jigéen lay nekk. Donc troisième élément bi mooy toujours boo xoolee ci biir Kañaleen, c'est-à-dire que bu fekkente ne jigéen ji dafa yara dal wala mu bëgg benn xeetu doom di ko ñaan, boo xoolee toujours moom mooy nekk au centre. Te yére bi bu ñu koy futti tamit, duñ ko futtee foo xam ne yaramam day exposé wu. Donc détail yooyu lan moo taxoon ñu ko doon def mooy que biir bi nga xam ne doom la ciy dugg, dañ ko war a protéger ba ngelaw bu bon du ko ci jiitu. Tey ji nag koo gis yaa ngi sol lu gàtt, façon ngelaw bu ne dugg la.
Moo tax mag ñi léegi xale yi dañ leen di jaaxal.
Mais malformation yi am na ci loo xam ne médecins yi expliqué nañ ko, wax nañ cause yi, wax nañ
Yaay yi léegi ku ci am doom mu comme ñii, xale yi dañuy jaaxle ci seen doom yi, ci façon bi ñu nekkee léegi.
Exactement. Te yooyu yëpp nag li ko doon indi mooy nit ki toujours dañuy bañ mu xaru. Suñu bañee mu xaru, dañ koy may solution mu sukkandiku ci groupe bi. Léegi nag soo ko deful rek, day bëgg doom, mënu ko am, mu wéet, jekk ba caag mu xaru wala mu dem dugg ci loo xam ne kenn sant ko ko. Léegi Loolu la. Léegi nag su fekkente ne le groupe est solidaire tout le temps, groupe bi tout le temps, groupe bi ñaan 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 ñaan, parce que da nga dégg ñu wax yàlla parce que l'islam ñëw na. Mais soo demee ci même groupe ethnique bi, ci côté chrétienté bi, ñoom aussi am na lu ñuy ñaan.
Parce que yu ci bëri ci ay gëm-gëm ñoo fi jiitu diine yi. Muy diine l'islam ak beneen diine. Bi diine yi ñëwee itam dafa d'accord ci yu bëri.
Dañoo réunion.
Jigéen day muuru. Jigéen day musóoru.
Dañoo réunion.
Jigéen waxtu bi doo ci dox. Nii ngay ñaanee suñu borom. Yàlla la ñu mën a ñaan. Yooyu mag ñi dañ ci nekkoon balaa sax diine di ñëw.
Mais je confirme. Mais li may wax rek ne diine yi bi diine l'islam bi mu ñëwee, dafa toog ak aada ñu waxtaan. Mu ne ko yow laa fekk yaay mag te mag mën naa bàyyi cim réew. Aada na ko waaw, yow mi gan loo indi? L'islam na ko man damay bañ ko fen. Aada na ko man dama koy bañ. L'islam na ko damay bañ ko njaaloo. Aada na ko ah fii de ku moom da ngay nekk jànq ba baa ngay am jëkkër. Xam nga ki am jànq ba am jëkkër, boo amee jëkkër du tëdd keneen. L'islam na ko ah man damaa bëgg kuy julli. Ñu ne ko ah ñu ne dañ daan ñaan di julli. Ku ngeen di ñaan? Ñu ne ko yàlla. Seen yàlla nu mu tudd? Ñu ne ñu wutaluñ ko tur. L'islam ñëw nan man àllaa laa ko tudde. Lan ngeen di wax? Mu ne ah mag jiitu rakk topp ci. L'islam ne ñun de loolu la ñu wax. Ndigal ñu ne jëfe. Mu ne loolu la ñu wax. Ñu ne léegi lan ngeen wax ci fen? Ñu ne gor du fen.
L'islam tamit moom loolu Mbaa du moo tax ñu ne mag yàgg na ak yàlla.
ku fen génn nga sama diine. Mag nga du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. Léegi nag bi ñu defee seen cahier de charge ba pare ñu jubo li nga xam ne l'islam moom ñaawlu na ko, mu ñaawlu ko, ñu wàcc ko. Mais su fekkente ne da nga ñëw ci groupe ethnique, nga xool nga ne leen yéen da ngeen ne ni ngeen mel baaxul. Man dama lay delloo ci maam El Hadj Malick, delloo la ci maam Sëñ Touba, delloo la ci ñu tedd ñooñu. Dan na doon leen jullit te bu leen dooni arab. Te nga wax ji doon leen jullit waaye nekk leen ay nit ñu ñuul ñu def seen diine. Léegi bu ko defee nag problème du am. Mais li nga xam ne moom man moom laay bañ. Mooy nga dégg ñu naan ceddo yi, ceddo yi, ceddo yi, te kii wax ceddo xamul luy ceddo. Te ceddo baatu bambara la bu ne gor ñaa nga nee.
Ñàkk comprendre.
Danoo ñëw di leen xool, di leen xool, di leen xool ba mujj ne gor ñaa nga nee ceddo. Léegi nag ñu naan ceddo yi ñooy naankatu sàngara yi, ceddo yi ñooy ñu bon. Nit da ngay xam sa bopp, boo xamul sa bopp ci erreur nga dëkk.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibrahima Fall dañ ko bàyyi ak njañam.
Wallaahi wallaahi.
Afisu alxuraan la doon doomi buur.
Wallaahi.
Ci ndey ak ci baay.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Ah donc yooyu nañ ci bàyyi xel Pape, ku xamul yaay kan, ngelaw lu ñëw yóbbu la. Sëñ Tuubaa nee na amal jikkoy pakk, bul am jikkoy xob. Ndax xob ngelaw lu ñëw yóbbu. Bu ko fi bàyyi beneen ngelaw yóbbu. Pakk nag ngelaw lu ñëw raay, bu demee pakk des fam des.
Te bañ a dingat gëm-gëmu jàmbur, fonk sa gëm-gëmu bopp.
Képp kuy diingat gëm-gëmu jàmbur gëmut kenn. Koo dégg mu naan ñëpp a yem, dañoo tudd ku ko neexul.
Gàtt xel kon weesuwul loolu.
Gàtt non déet, ñàkk xel.
Ñàkk xel.
Dafa am ñoo xam ne duñ ko gàttale sax ndax duñ ko amul. Kii gàttale am na ci tuuti. Waaye ñàkk xel weesuwut fekk soxna Mariane mu muuru, nga ne ko lu tax ngay muuru?
Di ko kokkali.
Yow laajal sa bopp lu tax muuru woo. Ak di ko kokkalee ak naan ko sa li nga gëm yëfi dof la. Waaye nag ku yàlla téeñal rek nga yenu.
Wallaahi. Est-ce que loolu li docteur Massamba Gueye wax léegi nii jëm ci reportage Bessél bi, oustaz mën naa ko méngale wala yóbbu ko ci lakkum diinikum?
Waaw. Xam nga boobu fekk na yéefar yi ñu ngi ŋàññi Seydina Muhammad. Waaw, naan ko waxal ak sa yàlla ji. Parce que sa yàlla ji yii mu ñuy indil ñun na changé waxam ji. Ay alhakumu takaasuru, ay alxaariatu mal xaaria, ah yooyu ak yow maam yu bari yooyu. Dañu bëgg iti bi qur'aanin ghayri haza aw badilhu, indil jeneen alquran wala nga soppi ko. Dem ba naan yonent bi léegi 6 mois yi mën nañu ànd ak yow nga mën a dégg jaamu sa yàlla. Yeneen 6 mois yi nga ñëw jaamu sunu yàlla ji. Ah.
Alternance ci diine ji.
Alternance
la la kay.
Dem ba mu yàgg yàlla xam ni xel mi mu leen jox ak ñoom xam-xam bi nekkoon ci ñoom ak mbon gi ne ci ñoom ak kàccoor gi ñu kàccoor. Yàlla na yonent bi xam nga lu xew. Comme nga say mbokk lañu, yaa ngi ak ñoom. Yow li nga gëm gëm nga ko. Wax leen ñoom nañu jàpp seen diine. Yow nga jàpp sa diine. Ba ëllëg ñu xam banay diine alañ.
Voilà, parce que yàlla rek a xam.
Yàlla yaa benn mooy l'islam.
Wallaay mooy l'islam.
Mais yàlla wax na ak ñoom. Yàlla wax na ak ñoom, yàlla tëkku na leen. Ñoom te ñoom vérifié nañ Seydina Muhammad, wax nañu ni ay la yéwén day li ñu xam ci moom mooy bi ñu ko xamee mooy Jaafar lañ ko laaj ne ko waaw sa waa ji wax ni moom yàllaam ji dëgg la te yàllaa ko yónni, loo xam ci moom? Mu ne kunna xawman ahlal jahiliya na'budul asnaam. Dañu nekkoon aw gaay ci jamono jahiliya di jaamu xërëm, di yett ay yàlla di ko jaamu. Wa nakulul mayita, ñuy lekk midd. Ah, wa nusiul jiwaara, ñuy ñaawal dëkkandoo. Ku ëpp sa morom duma. Di lekk midd, di wax lu bon, nekk ci lu bon, di jaamu, defar ay yàlla, defar ko bopp ak ay nopp ak i bët, def ko ab estati di ko jaamu. Moom mu dikk ne benn buur am.
Di rey liiru jigéen ñi.
Waaw, moom mu dikk ne benn buur a am, mooy ki car asamaan juróom-ñaar mu too daanu, tàllal suufi juróom-ñaar mu too banku.
Moom ki lii mu ñu wax, ndax jar nañu topp comme jëru ko? Am ñu ni ko ah kay topp ko. Am ñu ni ko jaru ko. Sunu 300 yàlla ak 70 yàlla, sunuy soxla fajuwul, moom mu dikk ni benn yàlla am, loolu mënu ne. Yàlla ne ko xam nga lu xewa, ñii dañoo dëgër bopp. Seeni bët silmaxana, seeni nopp tëx na, lu nañu. Kon Gisatuñu, déggatuñu.
Gisatuñu, déggatuñu.
Kon wax leen ñu xam nga lu xew. Lakum diinakum waliya diini. Waaw.
Macha Allah.
Nañu jël seen diine, yow nga jël seen diine.
Waaw, mais
Bu diine amul woon, yàlla amul.
Macha Allah.
Léegi ñu dem ci ñi gëmut yàlla laay waxal. Ñi gëm yàlla waxuma ak ñoom. Léegi ñi nga xam ne gëmuñu ne yàlla am na, lan moo tax ñu war a respecter Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ñoom ñin naw ñëpp, ñoom dañ leen ne nawee wax mbooloo topp ci.
Wax mbooloo topp ci.
Waaw, léegi yàlla amul, diine amul, lara amul. Léegi benn nit bu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw wax woote septième siècle. Ñu nekk 21e siècle tey, maanaam 7700 at. Sept siècle dem nañ, juróom-ñaari xarnu. Ba tey nit ñi di déglu la mu waxoon. Waaw, kooku kay boo doon wax leader àdduna bi tey moom ngay jiital.
Am na lu xew.
Muy actualité.
Moom rek am buzz.
Waaw, léegi nag kay yow, léegi ñoom même buñ gëmut yàlla, même buñ gëmut yàlla, nañ def la Lamartine waxoon.
Wallaahi, wallaahi.
Lamartine nee na du ma jullit waaye gëstu naa.
Moom Lamartine.
jàng naa, Xool naa lëm jëf nag, gisuma ku ko jëf. Moom tubaab ba loolu la waxoon 19e siècle.
Macha Allah, monsieur tëjal, waaw.
Waaw Pape Cheikh, xam nga Xam nga doom, ku nekk bëgg nga am doom, ku nekk bëgg nga am takkandeer, mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Macha Allah.
Mais ñoom nee nañu de li si gën a bari, ñi nga xamante ne xamuñu leen, dañuy foog ne ñoom li ñuy def bokkul si diiney l'islam. Mais dañu bëgg a xamal nit ñi ne li ñuy def terewu leen julli, terewu leen jaamu yàlla. Donc dañuy dem di toroxlu, yor seen bant, bant boo xam ne boo ko gisee, firnde bi mooy que ne bant boobu dañ koy def ay cakka, wërale ko ay cakka ba mu fees. Mooy waaw, ay per maanaam la ñuy nas, waaw, wërale ko ci, mooy wane ne jigéen bi mooy bant bi, waaye cakk yi ñu def ci bant bi moom mooy doom bi. Te flèche bi nga xamante ne moom moo tiim ci kaw mooy yàlla suñu borom. Kon ñoom yàlla rek la ñuy ñaan. Te musuñu ñaanal nit te nit amu ci doom.
D'accord.
Saa yu ñu ñaanalee nit, yàlla day nangu seeni ñaan. Kon loolu moom moo nekkoon tey suñu carnet de voyage muy Kañalang.
Voilà.